برأني الباخي من الأمراض.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki auditeurs yi, ñu ñëwaat ak yéen ànd ak Jant bi FM ci seen yóbbalu màggal, ci seen ñeenteelu bis. Xam naa noo ngi tàmbali woon démb rek di jàngale ki bëgg a màggal si ak ki nga xam ne mooy dalal gan gi, jullit bi nga xam ni moom it mi ngi suwër màggal gi, ak Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo woote màggal gi. Tomb bu ci nekk nu war caa am ay fàttali yoo xam ni mën naa jëriñ jullit bi nga xam ni mi ngi koy déglu, incha Allah. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba, wax naa ci waxtaan wi ñu weesu ni bi mu tuddee Xaadimu Rasuul it, waaye fi'liyan doon na xaadimul muslimina, mooy liggéeyal na jullit ñi, liggéeyal na lislaam, seen serviteur la woon. Cant gi muy sant suñu boroom nag, te suñu boroom santaane ku ko sant, ndax buñ lay jàngal ni la alhamdu, mboolem xaaju cant yi yent li lay ñeel na Yàlla. Cant yi ñeenti xaaj la, benn xaaj bi daa bokk ci lii Sëñ Tuubaa santaane, muy cant gi jaam di sant Yàlla, moom mooy benn xaaj bi ci ñeenti xaaj. Loolu da ciy duggaale mooy cant gu jaam di sant moroomu jaamam, mooy ñaareelu xaaj bi. Ñaar yëpp day dajeet ci bisu màggal. Ndax lan? Cheikh Ahmadou Bamba mooy sant Yàlla ci may yu bari yi nga xam ni at mu ne saa boroom day yokk lam ko doon jox, mu santaane ñu sant ne ko suñu boroom. Kon booy sant, yaa ngi sant Yàlla, waaye yaa ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ni yow xam nga ni doon gi nga doon ab taalubeem am na fu mu la indi, am na lum la def, tax na nga am loo doon. Non seulement yooyu yëpp, waaye doon gi nga doon ab julit te gëm Yàlla gi yëpp, xam nga ni ànd gi nga ànd ak Sëñ Tuubaa ci nga ko doone, loolu war naa tax nga sant ko. Ñaareel ba mooy li tax nga war a sant Cheikh Ahmadou Bamba mooy, waaw, liggéey bu rëy bii mu defee woon metti lool, yàgg trop, bi muy sant suñu borom, suñu borom di ko dolli. Léegi moom jox na la occasion, yow it nga war a am nag yow it ndool leen ci at mu ne boo àndee ci cant gi, waaye di ko sant kii Yàlla, waaye yem ci sant rek. Kon war nga koo sant ci jox gim la jox ndigal ngir nga mën a jariñu yow it, nga def jëfu coow rew boo xam ne Yàlla nee na wa xalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam ñi nee na ñoom ñooy sant. Kon sant bokkul ak kontaan bew, déedéet, déedéet. Mbokk yi, kon fokk ñu waxante dëgg, gis ni fi jamono toll nii muy jamono joo xam ni bu ñu amuloon Cheikh Ahmadou Bamba te man koo wutal suñu bopp, jàngale ak dundam, fii nu toll ko réew mi soxla wan na. Bu boobaa nu créé dundu Cheikh Ahmadou Bamba ñëw ngir nu mën cee defaru. Alhamdulilah, fekk na nu am ko nag, fekk nu am dundu Cheikh Ahmadou Bamba mu nekk fi ak sunuy maam ak sunuy baay. Kon Cheikh Ahmadou Bamba 1927 boo ko xoolee ak léegi nii matugul 100 at. Ay doomam ba 2007 lañ ñu soog a tàggu, ay sëtam yi sës ci moom nekk fi. Kon loolu du lu yàgg, mbokk yi, kon du lu yàgg. Lu tax genn coppeeku nag tàmbalee am? Lu tax? Lu tax? Kon bala ngaa màgg si, waajalal sa bopp ba boo ñëwee li la tax a jóg nga nekk ci, ba boo delloo nga am jeexital boo xam ni bokkoo koo xam ni dafa demoon benn sortie wala benn visite rek, benn promenade. Déedéet, waaye nit ku deman tëbb ji woon la. Tëbb mooy koo xam ne dafa demoon wuti ndol leen ci tawxiid, ci ragal Yàlla, ci xam Yàlla, ci bëgg Yàlla. Te bu ma ne Yàlla nag, yonente yaag, awliyaahu yaag, alxuraan ak islaam ak lépp lu baax te dama koy askanale ni ci loolu may tudde xadara bi ci la bokk la ko daal. Kon waxtaan yi mën nañ koy tënk ci ay tomb yu bari, donte lu gàtt gàtt it war naa mën a fàttali nit ki moom ba moom fa mu toog di fa màggale, wala moom du màggal waaye day seetaan rek, mu am lu mu jëriñ ci dundu Cheikh Ahmadou Bamba gu riis gi nga xam ni bàyyiwul kenn mel ni lef te jëriñu la ci mbindam mii bàyyi lef ba xataa ki doonul jullit. Loolu kon noo ngi sant Yàlla bu baax, di yem foofu rek ci numéro 4 bi ba ëllëg ak jàmm, incha Allah.
من جحل سحني وصف الخلدا.